Mbokk yi, seen fait divers du jour tey di mbir mu doy waar woo xamante ni mën naa wax ni mi ngi xewee ci diwaanu Thiès kaay, ndax nag ñu ngi ko doon àtte démb ci aljuma ji foofu ci tribunal bu flagrant délit bu Thiès. Mbokk yi, tribunal bu flagrant délit bu Thiès daal nay examiner ci aljuma ji dossier wu ñeent nit yoo xamante ni daal bokk na ci li leen di toppee rek, moom moo di mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature, détention et usage de drogue, waaye tamit nag mbokk yi, mbirum transmission volontaire du VIH sida. Maam daal mbokk yi, ci charge yi nga xamante ni dañ leen koy toppee rek moo di dajaloo def ay ñaawteef, waaye tamit nag di ay góor di sëy seen biir, waaye nag mbokk yi doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue, ak nag mbokk yi wasaare doomu jàngoro bii di VIH. Mbokk yi, xibaar yi nee na ci ñoom ñi ñu jàpp mën nañ ci ràññee kii di wekki turu bee Talla Diop, toll ci 22 at, di ab chauffeur, maanaam daal ab dawalkat, dëkk ca quartier Mbour 1 bu Thiès. Waaye tamit nag ak Moustapha Kanté, toll ci 24, di ab pâtissier, dëkk ca diwaanu kër bu maanaam buntu dépôt bu Thiès. Mor Xari Ndiaye moom itam nag am 39 at, di ab jàngalekat jóge ca diwaanu Mbàkke, ak ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di Ousmane Ndaw, toll ci 31, di ab jaaykat dëkk ca Parcelles Assainies bu Thiès. Mbokk yi, ñoom ñëpp nag ci fàttali ñoo ngi leen placé woon sous mandat de dépôt bisub 9 fan ci weeru juillet atum 2026. Ñu leen di toppee rek mbokk yi la nga xamante ni laa leen limal léegi léegi, daat nañuy taxaw ci kanamu àttekat ba mbokk yi démb ci aljuma ji. Mbokk yi, ci seeni ay kàddu nag, ka nga xamante ni moom moo di Mor Xari Ndiaye di ab jàngalekat, moom biñ ko laajee ci liñ koy toppee ci dossier bi, dafa itam nag ñëwaat bu baax a baax ci situation am. Nee daal nag moom dafa luwe woon ab studio ca quartier Ngent. Kon yéen a ngi doon dégg fan yële ay borom ñaari tur ya nga xamante ni jàppoon nañ leen ca quartier Ngent ci benn studio ak daal lu mënti am. Kon moom mi nga xamante ni moom moo di Mor Xari Ndiaye mbokk yi, di ab enseignant, moom moo daal di itam nag wax ni daal moo luwe woon studio boobu ca quartier Ngent bu Thiès. Waaye nag la ko fa andi rek moom moo di affectation biñ ko affecté woon ca Thiès, tax daal mu wut fa ak ab néeg. Waaye xibaar yi nee na encore mu wax ni daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di Moustapha Kanté ak Ousmane Ndaw, ñooñu dañ fa doon ñëw rek ngir di fa fanaan. Waaye nag mbokk yi, ci enquête préliminaire yi nga xamante ni amoon na ci confrontation bi nga xamante ni doxoon na diggante moom mii di Mor Khary Ndiaye, Moustapha Kanté ak Ousmane Ndaw, moom nee nañu Mor nangu woon ne kat daat nay sekk ak ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté. Waaye nee na moom bi muy sekk ak Moustapha Kanté dafa protégé woon. Loolu la xibaar yi xamle. Mu dem encore ba ñu daal: j'étais le woubi de Moustapha Kanté. À chaque rapport, je protégeais avec un préservatif. Parmi mes co-prévenus, c'est seulement avec Moustapha Kanté que j'ai eu à entretenir des rapports sexuels. C'était la première fois que Baye Talla Diop et Ousmane Ndaw passaient la nuit dans mon logement, a confié l'enseignant. Mbokk yi, moom mi nga xamante ne nag moom moo di Mor Khary, nee na moom taxawaayu jigéen la taxawee woon digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté. Waaye nee na moom saa yu tëddaan ak moroomu góoram bii di Moustapha Kanté, neen da doon protégé wu. Waaye nee na nag moom Moustapha Kanté rek la mës a sekkal. Waaw, nee na nag guddi googu moo nekkoon guddi ga nga xamante ni guddi gu njëkk bi Baye Talla Diop ak Ousmane Ndaw ñëwee fanaan ci appartement boobu wala studio boobu mbokk yi. Waaye tamit biñ ko laajee ci position wu maanaam am la nga xamante ni moom moo di VIH, xibaar nee na Mor Khary Ndiaye a également déclaré être porteur du VIH depuis plusieurs années. Maanaam daal nag moom ay at a ngi nii xamoon na ni dafa am doomu jàngoro boobu. Suivre un traitement antirétroviral et avoir informé son ex-épouse de son état de santé avec le maanaam avant leur mariage. Xibaar nee na laataa muy takk soxnaam soosu sax newoon na ko kat nag moom amoon na doomu jàngoro bi, waaye sax mi ngi doon itam nag faju. Neen daal nag itam sax moom doon na consommer li ngi naan suus, waaw, muy xeeti drogue yi xew léegi rek mbokk yi. Bi ñu jàllee ci moom Mor Khary nag mbokk yi, beneen itam nag nit ñëw taxaw ci kanam atekat bi mu di Moustapha Kanté. Xibaar nee na moom Moustapha Kanté Li mu xam ne rek moo di daal dinay Sekk ak ka nga xamante ni moom moo di Mor Khary Ndiaye ay at yu bari bari nag. Waaye tamit nag li mu xam ne rek moom moo di xamoon na ni que amoon na VIH boobu. Waaye tamit encore xamoon na ni que sax moom ci séropositivité boobu, mbokk yi, mi ngi ko yëgee gannaaw examen yoo xamante ni amal na ko. Waaye nag ci loolu lépp nee na doon na itam nag protégé wu. Nee na Mor était le wubi et moi la yos. Kon moom mi nga xamante ni moom moo di Moustapha Kanté, kon li Mor wax daf koy dëggal, nangu na ni ko kon moom daal kon ab yos la woon, maanaam góor la woon, Mor moo nekkoon jigéen ci taxawaayam. Mais nee na il me rassurait qu'il n'avait pas le VIH. Neen daal moom mu ngi doon sikk ak Mor, waaye Mor newoon na ko daal man awma benn doomu jàngoro. La première fois, il m'avait conduit dans un appartement à Dakar où on avait trouvé d'autres homosexuels. Neen daal moom ci yoon bu njëkk bi nga xamante ni sekk na ko ak Mor, Mor Dakar la ko yóbboon, te sax foofu aussi fekkoon na fa yeneen partenaire. On est même allé ensemble en Gambie où on a entretenu des rapports sexuels. Mes parents n'étaient pas au courant, raconte le jeune homme. Moom mi nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Moustapha daal nee na nag wër na ak Mor ci dëkk yu bëree bëri, ba Gambie sax sekk na fa ak moom ak yeneen ci ay itam nag moroomu góoram yoo xamante ni daal ñoo bokk benn statut, mbokk yi. Kon moom Moustapha Kanté yokk encore ne Mor sax moom moo ko daal di initier ci milieu boobee, waaye nee na daal moom ci sax moom la njëkk itam nag sax amee la nga xamante ni moom moo di ay rapport. Ngeen jégal ma ci kàddu yi, xibaar yi demee noonu det. Neen daal nag moom tout le temps dafa doon protéger wu. Waaw, nee na sax xamul moom nan la def ba daal di am doomu jàngoro bi. Les enquêteurs ont par ailleurs découvert dans son téléphone des messages à caractère amoureux échangés avec des hommes. Il a aussi reconnu consommer la drogue appelée suus. Kon moom mi nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Moustapha nangu na li nga koy toppee, waaye tamit sax dem ba dëggal encore ni, mbokk yi, moom mi daal dafa doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di suus. Kanta Baye Talla Diop moom itam bokk ci ñu jàpp, nee na moom daal dinay rejeté nag la nga xamante ni moom moo di acte contre nature yi ñu koy toppee. Waaye neen daal moom dafa demoon det ci studio ba ngir seeti ka nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Mor Khary Ndiaye bi mu jigee Ndakaaru Ndiaye. Waaw, neen daal nag moom liñ koy toppee rek moom moo di mbirum usurpation d'identité, ndax yenn saay nee na moom daan na utiliser ay faux profil yu jigéen, maanaam sax ngir attirer ay góor, ngir itam nag jël ci ñoom xaalis, waaye tamit sax jaarale ko ci la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di appel vidéo yooyu mu daan amal. Moo am ci itam nag, mbokk yi, keneen koo xamante ni ñu ngi koy wooyee Ousmane Ndaw, moom liñ koy toppee te nag daf ko daal di weddi. Waaw, moom neen daal dafa demoon def ci logement wu ka nga xamante ni moom moo di Mor Khary, kon doonte xaritam la, bi mu wàccee la fa jaar. Mu ne nag j'ai trouvé là-bas d'autres, maanaam les autres, et on était en train de discuter, ñu doon waxtaan noonu. Neen daal nag moom amul benn relation ak ka nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Kanté ak ñeneen ak ñeneen. Nee na itam nag moom daal consommé wu drogue, moom daal dem rek moo ko fa yóbbu. Ak daal lu mën ci am, mbokk yi, neen daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñu di juróom benn nit yooyu daal ñoom ñoo nekk ndoo woon ci la nga xamante ni moom moo di studio boobee nee. Waaye daal ak lu mën ci am, ñaar ràññee nañ leen ci, mu di Papi ak Fallou. Ñoom sax dañoo daal di itam nag dawoon gannaaw bi ñu sotee la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di balcon boobee ne. Procureur daal di jël kàddu, mbokk yi, ci itam nag procès boobee ne. Waaye itam nag, mbokk yi, ñëwaat ci kaw ka nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Mor Khary Ndiaye ak Moustapha Kanté. Ñooñu nga xamante ni, mbokk yi, dañu leen toppee mbirum acte contre nature, consommation de drogue ak tamit nag, mbokk yi, wasaare doomu jàngoro bi di VIH. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, procureur nag jàpp nañ sax ka nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Talla Baye Talla Diop dafa itam nag waroon répondre ci accusation ya nga xamante ni dañ koy toppee rek, moom moo di mbirum association de malfaiteurs, usurpation d'identité ak tamit nag la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di détention et usage de drogue. Waaye ka nga xamante ni nag, mbokk yi, moom moo di Ousmane Ndaw, moom itam nag, mbokk yi, sax dañ koy te nag waroon maanaam déclaré coupable ca la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di mbirum association de malfaiteurs. Ak daal lu mënti am, procureur nag ginnaaw bi mu waxee loolu sàkku daal yoon daal di tëj 5 atu kaso yoo xamante ni moom moo di Mor Khary Ndiaye ak Moustapha Kanté, 3 atu kaso ci ki nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Baye Talla Diop. Waaye tamit nag, mbokk yi, 2 atu kaso ci ki nga xamante ni mbokk yi moom moo di Ousmane Ndao. Mbir mi nag mbokk yi, jamono bi ñu ngi xaarandi rek mbir mi àgg ci bis biñ koy délibéré, mu di 24 ci weeru juillet atum 2026, ngir nag ñu xam mbir mi fan lay mujjee ci kanam enquêteurs yi. Waaye daal ak lu mënti am mbokk yi, mbir mi nag ci fàttali sax bindoon nañ ci ab article bu yaatoo yaatu, wax leen un peu na mu demee woon. Mu am itam nag mbokk yi sax encore beneen dossier sax bu nga xamante ni parallèlement ñu ngi koy xaarandi foofee ne ca tribunal bu Thiès mbokk yi, xaw a méngoo ak mbir mii nii. Kon daal fii la mbir mi yemagum, lu ci besaat incha allahu rabbi daañu ci ànd ak yéen mbokk yi.